Seer na mun benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga xër jëm ci lu lay jariñ, ca nga jël sa boroom muy sa ndimbal, ca bul wéeru fenn fu dul Yàlla. Jaam bi bu nekkee ci kaw suuf, saa su ne su xëyee war naa dox jëm ci lu ko amal njariñal àdduna ak àllaaxira. Waaye li ëpp ci jaam yi, saa suñ xëyee mën nañoo sonn ci mbir lool. Mbir moomee ñuy sonn, boo ko dee xool, njariñal àdduna nekku ci, njariñal àllaaxira nekku ci. Moo waral nit ki saa suy dund ci kaw suuf, xel mi ko Yàlla jox, su borom dafa sàkko ci moom muy xalam, maanaam muy xalaat. Xalaat googu moom muy xalaat nag, ci la mën a xër jëm ci lu koy jariñ ci mbiri àddinaam ak àllaaxira. Mbokk yi, xam ngeen ne bénéfice wala mucc ci dunduk doomu aadama bi mooy sàkku téef bi nit ki di sàkku ci kaw suuf. Kenn ku ci nekk, dund gi ngay dund ci kaw suuf, li nga ciy sàkku mooy an najaax wa shaada, mooy ak texe aku mucc wala ak sàmm gu mat sëkk. Moo tax yonent bi sansam wax ne yow jullit bi, maa ngi lay dénk na nga xër ci lu lay jariñ, ca nga jël sa boroom def ko muy sa ndimbal, ca bul wéer dara wala lu mën a am ci kaw suuf nga di ko jiiñ kaneen ku dul Yàlla. Loolu tawxiid mënu koo weesu. Loolu nag lim ci namm mooy jaam bi ci boppam saa su xëyee war naa xër jëm ci ay mébétam ya gën a kawe ci àddunaam ak alaaxiram, ak jukko ya gën a sax yoo xam ne saa suñ ko xoolee xam ne kii jukkoy julli dëgg moo ne ci moom, ak jaamu Yàlla ga gën ci jaamu Yàlla ya ci ak topp mu di ca góorgóorlu di ko def. Def sa dund muy am hadaf. Nit ki buy dund day am bëgg-bëgg, am jubluwaay. Waaye dund goo xam ne yow amoo bëgg-bëgg, amoo jubluwaay, googu dund baaxul. Képp kuy dund ci kaw suuf, sa dund war naa am hadaf, mooy lan? Jubluwaay ci lépp loo man di nekk, moo xam jubluwaay bu baax la wala safaanub lu baax. Ca la gën ci nit ki nag mooy ak dundam ci boppam mu jublu ko jubluwaay bu baax, ca xam ne jubluwaay boobu nga xam ne moom la nit ki di jublu, su dee lu baax da koy jariñ ci àdduna, jariñ ko ëllëg alaxira. Dox bi muy doxee di dem ak fu mu mën a doon, mooy li muy sàkk na xam ne am na gaaya, am na dayuwaay, am na bidaaya, am na nihaaya, am na fu muy tàmbalee, am na fu muy yem. Ndax Yàlla lépp lum sàkk mu am tàmbali rek am na bi yem. Kullu bat in lahu nihaaya, lépp loo gis mu am ak tàmbali am na fu muy yem. Loolu nag bu ko jullit bi xamee dana mën a góorgóorlu ci ak dundam bu baax a baax. Ndax boo xoolee nit ki, bokk yi, doomu aadama ci ñeenti kër la dëkk. Kër gu njëkk gi mooy daarul batni, bi nga nekkee nutfa, nekk alaqa, nekk mudduqa, nekk idaam, gën a jamono. Kon yaa ngi jóge ci biiru waajur wu jigéen, génn nga ci kër, loolu kër la. Boo jugee ci kër googu yaa ngi ci daaru dunya, ñu ne diw gane na jamono, kon yaa ngi ci àdduna. Àdduna bii nga nekk nag ci ngay fàggu ëllëg muy alaxira. Boo faatoo ban suul la, yaa ngi ci geneen kër gu tudd daarul barzaqi. Daarul barzaqi googu foofee na yaa nga fay toog di xaar kër gi gën a mag ci kër gi, ci kër yi muy daarul qiyaama. Ñeenti kër yooyu muy étape doomu aadama. Kon moo war a nit ki su gënee jamono rek war naa mën a góorgóorlu ci loo xam ne soo liggéey dana ko amal njariñ. Moo tax suñu Boroom wax ne afaman yamsi mukibban ala wajhi ahda, mu yéefar yi nga xam ne bu ëllëgee ñàkk a gëm gin gëm Yàlla, su leen Yàlla dekkalee seen xar kanam yii la ñuy doxee. Fa man yamsi mukibban ala wajhi ahda wa man yamsi sawiyan ala siratin mustaqim. Kooku mooy jullit bi nga xam ne saa su ne rek ay mbiram war na koo mën a jaar ci lu koy amal njariñ. Maa ngi dénk sama bopp di leen dénk na ni xéer ci lu ñu amal njariñ.
Bokk yi, dundu doomu aadama lu gàtt la. Fii la juddoo, fii la màgge, fii la yaroo, fii la faatu, fii leen ko suul. Kon dund gi lu gàtt la. Lenn lu fi jar ci dunduk doomu aadama, jàmm bi fàtta fi boromam amut, jàmm bi bañ fee jaamu Yàlla amut, jàmm bi topp ci bakkanam def lu ko neex amut. Ndaxte kat Yàlla moom du tàggoo ca ku bari doole la. Kon saa soo xëyee rek war ngaa nekk ci lu lay amal njariñ, waaye topp garam place yi, garam place bu jeex nga dem ba ca des. Mën ngaa xëy ba ngoon ayab alquran doo ko jàng, astaghfirullah doo ko wax, doo jàng xasida, doo tudd Yàlla, doo sarxe, doo def lu baax, ba jant bi so, bëccëg boobu da nga ko perte. Ca li xew ci jamono moom, ku koy topp ku ne, jant bi mën naa fenk ba so doo defal Yàlla dara. Muy leen politique bi, politique bu bon bi ne ci àdduna bi moom, ku ko topp moom doo fa dara. Ndax garan place boo dem ci jamono ji ñu toll, journal booy liir, internet beeg foo mën a dem, politique bi rek la ñuy waxtaane, politique bi képp la ñuy waxtaane. Loolu nag day wàññi, du lu am njariñ ci dundu doomu aadama bi. Fexeel kon yow nga gën a nga góorgóorlu ci bëccëg bi nga am loo def. Ca li ëpp ci ndaw ñi, ñun ndaw ñi, li ëpp ci ñun mooy garan place bu ñu toog werante football bi, kee moo dàq football, nam dóore bal ba, kee mooy kee politicien bee la ànda, moom day joxe alal ja, kee dañ koo tooñ, dañ koo def nangam ak nangam, mbër sàngam moo dàq bëri mbër sàngam. Yooyu rek la ñuy waxtaane ci garan place yi. Mën nañ cee nekk di ca wax ay ba ay waxtu waxtu yooyu yëpp muy pertaanga ci ñun. Kon jullit bi bokk yi nay xër ci lu koy amal njariñ, rawatina jamono ji ñu toll, nga xam ne dee gi daa gaaw. Da ngay xëy suba dañoo ah diw faatu na, nga naa fii la romboon démb di. Bu nekk woon ci lu am njariñ, ëllëg pertaanga lay doon. Moo waral wér goo gis wér dee ngi ci kanamam, wér goo gis wér dee ngi ci kanamam, kattan goo gis lompa nga ci kanamam, am am goo gis ñàkk nga ci kanamam. Yii yépp nag mi ngi suñ kanam. Ku Yàlla jox wér ngay bajj bajjee ka rëkk rëkki, koo dóor mu daanu, dégg nga, ku la romb nga fel ko, muñal ko tuuti, bisa ngi ñëw dañ koy yëkkati, dootu mënal boppam dara. Kon wér goo gis ak wér dee ngi ci kanam. Doole joo gis it ñàkk doole nga ci kanam. Am am joo gis ama ñàkk nga ci kanam. Benn Yàlla nangu li nga amoon lépp bala ngaa faat, wala nga faatu ñu ngi fa bàyyi di ko xëccoo. Kon kuy xalaat loolu mbokk yi, da nga am foo jëmale sam xel, da nga am foo jëmale seen xel. Nan xir ci lu baax, nan jublu ci lu baax, nan jublu ci lu ñu amal njariñ, ca bañ a nekk ci loo xam ne amal lu ñu njariñ. La Ibn Mas'ud waxoon ne moom de saa su xëyee xam na ne digg faatoom mi ngi gën a jege. Jant bi bu fenkee ba so, lépp loo xam ne defu ko ci lu baax, nee na bëccëg boobu da koy réccu. Ndax ku xëy rek sag dee jege si na. Képp ku xëy rek saw fan a ngi wàññiku, sa rafetaay ngi wàññiku, sa kattan a ngi wàññiku, sa am-am a ngi wàññiku, sa lépp a ngi wàññiku, te yaa ngi gën a jege dee. Loolu nag su ko nit ki xamee, saa su ne du ñàkk waxtoom ci lu amul njariñ. Bokk yi, suñ borom nee na: yawma idin yatadakkaru insaanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laytani xadamtu li xayaati. Ne da nga gis ëllëg nit ki fàttaliku lam nekk woon ci àdduna muy ab safaanuk lu baax, mu ne yaa laytani qaddamtu li xayaati, aka neexoon sama dund gépp ma jël ko def ko ci lu baax. Bis booba nag bisub réccu la. Kon bala ngaa réccu na nga góorgóorlu fii. Képp ko xam ne da ngaa xir ci loo xam ne dana ko amal njariñ, dana ko jural ay bénéfice, valeur, am koom yu sell, ca la ca ëpp nag bu ëllëgee ga ëpp ci payu xir ci lu baax mooy bëgg borom bi subhanahu wa taala. Moo waral saxaaba yi ci boppam masa ñoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yéen jëf moo gën ci jëf yi? Benn waaye dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ban islaam moo gën ci islaam yi? Mu ne ko nga fexe ba sa xol bii mucc sell, kenn bañ cee nekk ku du borom bi subhanahu wa taala, waaye nga fexe ba nit ñi mucc ci saw làmmiñ ak ci say loxo. Lu jafe bokk yi ci jamono ji, ñu bari buñ xëyee ña nga ca ruq di jëw doomu aadama, diw nangam, diw nangam, diw nangam, wala ñu tudd sikkam. Léeg-léeg nga yorub liib, nga yorub culo di tudd liibarub jàmbur. Moo am fi ñu toll nag. Léeg-léeg nga seede ci nit loo xam ne dara xamoo ko ci, da ngay dégg rek.
Moo war a réseaux sociaux yi nañ ci def attention, rawatina politique say yi nga xam ne dañuy yàqante der di jëbali sa loo xam ne dara dara du ci dëgg. Dégg kenn ko xam ne diw la àndal, génn wax ci nit lu bon, yooyu dafa toog ci plateau boo toog wax na diw noonu la mel, diw noonu la mel, diw noonu la mel. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nit day leerul xibaar ba mu wër. Ñii nga gis lépp ñu jëbali say politique say ak nangam naam, kenn ku nekk fa nga far ngay duufal rek, waaye am na ci ñoo xam ne lan koy waxee sax dara du ci dëgg. Kon nani xam li ñuy génn ci suñu làmmiñ. Jullit dëgg day fexe ba moroomam jullitam mucc ci làmmiñam ak ay loxoom. Mais julliti léegi si boo dee xool ay jullikat ñoo am, mais ay jullit yu wér kenn bëreetul ci kaw suuf. Waxante lu ñaaw, tuumalante, waxante lu bon, kenn ku ci nekk di xas sa morom, nangam ak nangam. Sëñ bi yooyu doy waar la. Fan yii maa ngi gis am na ci kuréel yoo xam ne naan ay sën maarab bu leen xaw ma nangam nangam, boo naan dañ def ay kuréel nangam nangam, nan dellu ca la seen maam nekkoon, la leen seen maam bàyyeeloon ñu ne ca, nañ ca góorgóorlu ji, ca bañ a dugg ci politique bu salte beeg bu bon bii, ca jaamu ji Yàlla. Loolu rek moo am solo, loolu rek moo am solo. Ndax jamono ji ñu toll, fii ñu toll, tontu nit dafa yomb. Sa kër ngay toog tontu ko, sànni ko ko, ñëpp di ko gis, nga wax ko lu neex. Kon nan góorgóorlu ci lu baax. Bokk yi, mu ne ko bi gën mooy bi ci topp, mu ne ko ayul islam afdal, ban l'islam moo gën? Mu ne ko al iman. Mu ne ko waaw, wamal iman, lan mooy gëm Yàlla? Mu ne ko da ngay gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, dégg nga, gëm yonent bi, gëm na dekk am na ëllëg yawmal qiyaam. Gaa yi nag nee naan àdduna moom ko dee dee na. Déedéet, Yàlla lu mu wax ci alxuraan dana ñëw. Yàlla lu mu wax ci alxuraan dana ñëw. Dekk am na de, ku bàyyiwu dekk nag loolu neex daxal. Am na ñoo xam ne jàpp na buñ faatoo faatu jeex na, jeex na. Déedéet, lu àdduna yàgg-yàgg dekkee ngi ñëw. Lu àdduna yàgg-yàgg dekkee ngi ñëw. An nafqatul ula wa nafqatu saniya yawma yanfaxu fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi fa ida hum qiyamun yansuruna. Kon dekkee am na. Mu ne ko loolu jullit bi daf ko war a gëm. Mu ne ko waa ji laaj ko ne ko waaw, jën liimaan nag moo gën ci liimaan yi? Qaala alhijratu, mooy gàddaay. Mu ne ko lan mooy hijra? Mooy fexe ba gàddaay lu bon. Na nga fexe ba gàddaay lu bon. Kon ndaka jullit bi daa war a xiir ci lu baax ba noppi fexe ba gàddaay lu bon. Bu mu xastaate, bu mu xeebaate, bu mu jëw, bu mu rambaaj, bu mu wax lu du dëgg, bu mu tuumaal doomu aadama, bu mu nangam, bu mu nangam, bu mu nangam. Ab jullit kon noonu lay mel. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci màndargam xër lu baax mooy di julli julli mbooloo. Bu noddee nga dem ci jàkka ji julli ji, wala foo fekk mbooloo du di julli nga dem julli fa. Ndax kat sallallahu alayhi wasallam nee na julli mbooloo ëppee na daraja julli kenn bi 27 daraja, ci 27 daraja. Julli mbooloo ëpp na ko daraja julli kenn. Ma waral du ma dañ mukk di ko wax na ni génn kër yi ci julli si ci jàkka ji. Jàkk fu waay nekk, jumaa ne fa la jàkk ne fa, bu nodde demal nga julli ji. Julli du ajjuma rek. Gaa yi bari ajjuma ba ajjuma lay dem ci jumaa yi ak jàkka ji. Jumaa ji buñ ko fi doon tëj ajjuma ba ajjuma daanaka kon jërul. Kon nañuy dem ci jàkka yi julli farata yi, waxtu juróom yi di ko fa julli ji. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi tëdd seen kër yi toog, woppuñu, pattuñu, amuñu ngàntay bañ a dem jàkka ji dem julli ji. Ndax kun ci yëgal loo war a dem, da nga dem, da nga dem. Kun ci jox dig dara, waxtu wa jot, waxtu julli jot, da nga fa bàyyi julli ji sax dem ji wuti ko. Kon nani fonk julli ji ca mbooloo mi, rawatina dem ci jàkka yi di julli ji. Bokk yi, julli bi nag dafa war a sàmm ci lépp loo xam ne dana ko amal njariñ, tàmbalee ko ci boppam, tàmbalee ko ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu la amalul njariñ na nga ko bàyyi. Bokk na ci rafetalu lislaam ci jëmm ji mooy lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Képp koo xam ne lu la amalul njariñ nag bàyyi nga ko, soxlaa lu la amal njariñ, sa lislaam day daal di rafet. Waaye képp koo xam ne la nga nekk amul njariñ, yaa ngi ci sonn guddi ak bëccëg, sa lislaam moom day ñaaw. Kon na ni fexe ne ci lu am njariñ ca bàyyi lu amul njariñ. Fii jamono toll nag loolu rek moo fi des. La yonent Yàlla Shuayb bu waxoon na wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anu, li ma leen digal tere leen ko ne bu leen ko def, man mii leen ko tere, man li ma leen tere, man mii leen ko tere du ma ko def mukk. Li ma leen digal ci bu ngeen dikkee mën ngeen ci jiitu, maa leen ci jiitu. Loolu mooy li am solo. Mais di digle ca la ngay digle nekk ko ci, di tere ca la ngay tere ba woo, loolu taxul ñu wax.
Loolu leen waxoon na leen nag: in uridu il islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jubluwuma ci li ma leen ñi digal lu dul luy defar seen mbir ëllëg, muy àdduna ak alaxira, waaye jubluwuma ci tamit loo xam ne bu ëllëgee dana leen gàccal. Ca ñun ñëpp bu ëllëgee dana wujji borom bi subhanahu wa taala. Ca lépp lu ma leen digal maa leen ci jiitu, lépp lu ma leen di taret maa leen koy njëkk a moytandiku. Kooku mat na kilifa. Loolu mooy jukkay kilifa. Bokk yi, fi ni mujjantale mooy xër ci li nga xam ne dafa am njariñ, dana dëgëral ab jëflante, dana taxit lépp loo bëgg muy lu baax suñu borom jàppale la ci. Waaye da nga bëgg loo xam ne baaxul ci yow, nga bañ loo xam ne moo gën ci yow. Ca nit ki suy bëgg li teew ca njariñ la néew, li am dig ca njariñ la bari da ko ëpp doole. Ab jullit nag toujours nag li teew ca njariñ la néew rek lay xante woo, waaye li nga xam ne dafa amub dig ca njariñ la bari moo ëpp doole li teew ca njariñ ñi néew. Ca ku ne xam ne ëllëg yawmal xiyaam ab dig la, waaye njariñ la ëpp doole fuuf lii teew tey muy àdduna, njariñ li ci nekk ñu xëccoo. Looleen ñu bàyyi ci xel. Suñ borom nee ne: kalla bal tuhibbuna al ajila wa tadharuna al axira. Al ajilatu huwa addunya wa tadharuna al axira huwa al qiyama. Kon nan bàyyi xel loolu. Mu dale waxaan ne Yàlla nee na da ngeen bëgg loo xam ne, da ngeen bañ loo xam ne moo gën ci yéen, ngeen bëgg loo xam ne baaxul ci yéen. Léegi-léegi nit na ci mbir di kër kër yi, di kër kër yi, di kër kër yi, ba Yàlla dogal mu am ko, mu faatu bàyyi ko fa. Nga bañ dara nag, loola fekk moo gën ci yow. Kon nag jullit yi, maa ngi dénk saa bopp di leen dénk, nañ leen xir ci lu baax, dox jëm ci lu baax, di wax lu baax. Fu nu fekk loo xam ne ab safaanum lu baax la, ñu jéem koo baaxal ca bañ koo ñaawal, ca bàyyi di wax lu ñu leerut ak loo xam ne amuñu ci xam. Ca li xew ci jamono, ñu baree baree bari tëj nañ leen ci kosa yi, ñii mënatuñoo dëkk seenu koñ, ñii génn nañ seeni kër, ñii tuxu nañ, ñi nangam nangam. Wax ju ñaaw ak gu salte ju bon moo dëkk ci seeni nopp ba xajootunu ñan war a dëkkal, ñu génn dem ba leen fa. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدن، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله، ودمر كل أعداء تدربنا قبل الوصول يا الله يا الله. وكن معيسا لنا من شر سياسة مع شر فم من شر عين يا الله، وشر شر وشر قلق اسم مع جن وسواد اسم يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.